Ren laa waroon def bac. Mais dama seetlu sama jëkkëru tante bi daf ma nekkoon di def ay avance. Bu ma dikkee di ma raay, genre yooyu noonu, mais mosuma ci bàyyi xel parce que damay naan peut-être amour, comme te daan wax dafa bëgg doom bu jigéen. Peut-être loolu la, amour boobu la may wan. Mosuma ci dute. Ba un jour sama tante dem voyage. Man bi ma koy def gaa, man maa ngi sentir que ni métti bi, mais dama mel ni dama paralysé ci kaw lal bi. Xaw ma dafa am lu ma jox, te avant ça maa moom ñoo bokk lekk, te lim lekk wax liñ lekk wax fa dëgg Yàlla maa ko togg. Mais xaw ma dafa am lu mu def ci sama plat, xaw ma man comprendre ma.
Ok.
Léegi mu def ko benn yoon, sama tante bi ñëw, ma wax ko, mu nangu sama téléphone. Ba affaire boobu daf ma perturbé ba bac bi ma doon def sax mujj ma ko am.
Massa.
Léegi man ma jël sama propre décision ne dinaa génn kër gi, mais balaa maa génn kër gi damay venger wu.
Waa, loo def?
Sama jëkkëru tante moom ma sàkku.
Waa.
En fait man sama yaay daf ma ko jox, sama papa dafa génn àdduna, sama yaay jox ma sama tante parce que dafa yoon ay doom yu bëri yoo xamante ni je peux dire que xëy na mënu la woon a gérer de ñoom ñëpp. Léegi mu jël ma jox ma sama tante. Sama tante bi nag am na benn doom bu góor la am, mais kooku maak mag foofu, xale la. Vu que man samay mbokk papa nekk comme ça, sama papa dafa ñëwoon doom pour liggéey si, gis sama yaay takk ko genre yooyu noonu, dëkkul si kii bi daal. Ci ville bi. Léegi man sama mbokk papa yi, sama bàjjen, sama benn bàjjen dong laa garder contact. Ren laa waroon def bac. Mais dama seetlu sama jëkkëru tante bi daf ma nekkoon di def ay avance. Bu ma dikkee di ma raay, genre yooyu noonu, mais mosuma ci bàyyi xel parce que damay naan peut-être amour, comme te daan wax dafa bëgg doom bu jigéen. Peut-être loolu la, amour boobu la may wan. Mosuma ci dute. Ba un jour sama tante dem voyage. Man bi ma koy def gaa, man maa ngi sentir que ni métti bi, mais dama mel ni dama paralysé ci kaw lal bi. Xaw ma dafa am lu ma jox, te avant ça maa moom ñoo bokk lekk, te lim lekk wax liñ lekk wax fa dëgg Yàlla maa ko togg. Mais xaw ma dafa am lu mu def ci sama plat, xaw ma man comprendre ma.
Ok.
Léegi mu def ko benn yoon, sama tante bi ñëw, ma wax ko, wax ko, sama yaay wax ko, képp koo xam te ne xam naa ko ma wax ko. Ñu ne waaw, damaa bëgg a tas bokk, peut-être man maa taxawaalu ba ñàkk sama ndaw di ko bëgg koo jéem yi, loolu bëri na fi. Nit ki, sama tante naa nit ki da nga koy yor ba pare mu iñaan la, peut-être da ngaa nopp sama jëkkër, genre yooyu noonu. Ba nangu sama téléphone, ci laa daan jàng, ci laa daan def yëpp.
Sa tante danga koo wax li la jëkkër ji di def?
Wax naa ko li jëkkëram bi def ma.
Pardon.
Mu ne nee na damaa nopp jëkkëram, genre dama ko iñaane.
Bettuma.
Mu ne waa du dëgg, damaa bëgg a tas sëyam ak yooyu noonu. Jàpp ma, dóor na ma si dóor yoo xamante ni ba jël bool dóor ma ko, sama bopp toj. Mu nangu sama téléphone. Ba affaire boobu daf ma perturbé ba bac bi ma doon def sax mujj ma ko am.
Massa.
Léegi mu defaat ko la deuxième fois ci vac, yàggul dara mu defaat ko, mu sàkkuwaat ma ci loo xamante ni bëgguma. Boobu daf ma forcé, boobu moom j'étais consciente parce que waaw, xam naa ne joxuma dara daal. Mais daf maa forcé. Ak kii yi ma def, marque yi ma def yëpp, bi ma dikkee wax ko sama tante aussi, mu waxaat la même chose. Ma woo sama yaay, mu waxaat la même chose. Ñoom ñëpp jàpp ma, di ma xas, di ma tong-tongal, lu nekk def ma, lu nekk wax nañ ma ko. Léegi man ma jël sama propre décision ne dinaa génn kër gi, mais balaa maa génn kër gi damay venger wu.
Waa, loo def?
Ma bàyyi ba sama tante génn, ma xam ni sama tante génn na te sori na, dina jéem a sàkkuwaat dara ak man.
Waaw.
Nee na daa si meeku noonu yaa ba nekk si néegam woo ma. Entre temps ma tàngal dawlin ba mu tàng, bi mu dikkee ma sotti ko ci diggante ñaari tànk yi.
Pardon?
Loolu damaa ko def te réccu ma ci dara, wax fa dëgg Yàlla.
Léegi?
Ah, bagage am yi yàqu. Man fekk gisoon naa fi muy denc xaalisam, moom xale bu góor bi. Yóbbaale naa lu mat 600 000 ci moom, dem sama bàjjan. Maa ngi dëkk ba toog.
Léegi ba nga demee yow, loo nettali sa bàjjen? Moom demul police?
Dëgg bi laa wax, dëgg bi laa wax. Sama bàjjen na ma comme que def nga lool, jarul dem police, yàq na sa àdduna certes.
Non, moom kay laa ñoom yóbbuñu la police.
Bu demee police lan lay expliquer?
Dëgg la de, doomaraam ji. Yaay.
Maa tàngal dawlin ba mu tàng sens ba sens ba commencé ñuul.
Ma fekk ko ci kaw lal bi, sotti ko ci diggante ñaari tànk yi.
Ouh, mbaa sentir na ko rek.
Ah, man de ba may génn kër ga ma ngay salleeru.
Ouh. Non, c'est dommage parce que loolu dafa sedd quoi. Acide nga waroon jël rek daal di seeyal xuur yeeg awra bi si acide.
Ah waa.
Sa tante dootu ko comme sa tante awra ko gënal kaye.
Instant bi kay dootu ko jariñoo, ndax bu fekkee sandwich naa ko, fu mu koy jariñoo te sandwich naa ko de, man sama yoon nekku si. Yàq na sama àdduna, waaye moom tamit yàq naa àddunaam dootu.
Waa dëgg la, yàq na sa àdduna de. Bon, yàq na sa àdduna, façon de parler, parce que jël na sa ndaw nii, waaye ah, waaye yow tamit ah, yow it ku la digal loolu wala mere la jàppoon?
Mere ma jàpp. Imagine toi yow, man sama tante, je peux dire que doomam la, parce que moom sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. War na am benn attention boo xamante ni su ma ko waxee dina ma déglu.
Dëgg la.
Ko nga xamante ni man de base je suis timide, man du ma siggi sax xool nit. Moom loolu.
Yow de xanaa boo timidul woon ne waaye yàlla yi ngay dagg.
Yii maa bis man bi ma koy def xaw ma sax lan moo ma dugg. Dama dem man dem naa ba toog suñu dëkk ba wax ko sama bàjjen ba nettal ko, soogay naan ay waay man laa def.
Dëgg la, sur le coup sa adrénaline bi moo lay jàpp, doo calculer. Mais saa ngay def dara ba pare nga regretter ko, mais day fekk jëf naka réccu fekk jëf wees, comme ni nga koy waxee. En tout cas daal, wuy ma, tu as très bien fait. Xoolal li nga def nii, bu ci rëccu tooy, bu ci rëccu wow. Tu as très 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 bien fait.
Sama tante bi woo na sama bàjjen moo ma ko doon wax tey suba, moo tax sax ma woo la. Nee na mi ngi hôpital, mi ngi duggante dund ak dee. Man ko buñ ko daggee sax sama yoon nekku si.
Lii kañ la xew? Kañ la xew?
Bërkaati démb laa ko def, bërkaati démb laa ko def.
Fàttalil ma sa âge yow.
Man j'ai que 17 ans. En plus lu tax dañ maa menacé, sama moom moo ma menacé, mu ne ma boo demee police wax ko dama laa violé tamit, kenn du prendre à compte sa déposition, parce que major go dañuy naan waa dangaa taxawaalug yooyu noonu. Vu que man dama précoce, dama xaw a am yaram, dugal sama bopp yooyu daal, te xamul ne man damaa jàng. Ma ne ko ok, comme que noonu la demee, man dinaa ko fajal sama bopp. Ci dëkk bi nga dëkk, ci dëkk bi laa dëkk, fi nga juddoo fi laa juddoo, mënoo maa jaay ak sa xuur yu lax ma def ko lool.
Dangaa précoce kay doom. Ma ne ko bilaay doom, dangaa précoce, 17 ans. Xale bi de ngi wàccee ci live bi ay misin yu garaaw de, ay bomb lay wàccee di ci live bi. Wuy ma, kontaan naa ci yow, dégg nga.
Waaw.
Te kër googu moom xulloo la rek waa kër ga yëpp, te bu fa demati.
Demati, sama yaay sax daf may woo, duma ko jël, ndax moom tamit ci la bokk, wax naa ko.
Sa yaay complice la, parce que sœur
Sama yaay complice la.
Yow sa yaay yëgoon na lii avant ngay génn kër gi?
Ah.
Sa yaay yëgoon na li la kële def?
Bi mu affaire bi mu njëkkee am, moom laa njëkk a woo avant may wax ak sama tante, moom laa njëkk a woo. Mu ne ma waa dangaa maa bëgg a jaxaseeg sa tante, xam nga ni lii ngay wax nii bu jëmee kaw kër bi tas, dugg na fii génn na fii. Ma ne sama yaay peut-être dafa dramatique rek, naa dem wax ak sama tante, ma wax ak sama tante. Non, déggoo man la, man de base je suis très timide, man du ma sigg sax xool nit, wax ju bëri sax mënuma ko.
Kon de sa yaay complice la, ci la bokk.
Gëmuñu ma, liñ ma gëmul nag man moo nekk sama problème.
Yow daal tu as très bien fait. Sa bàjjen boobu xam naa pëlipanga la, toogal foofu 600 000 yooyu lekk ko mu rees ak jàmm, te moom nga bàyyi kaak ay waay yàllaam yu ñor, c'est bien.
Ah, maa ngi ci noos kay, démb démb rek dem naa ci restaurant.
Ah, noonu la, féexalal sa xol, yóbbu nañ sa ndaw kay, au moins li nga féexalee ko sa xol, n'est-ce pas? Jërëjëf, kontaan naa ci.
Xale bu góor bi may bëgganteel, maa ngi ñoo bokk benn papa besti.
Loolu nu mu demee noonu yow?
Maa besti man.
Ah déet, wuy ma, xoole jooy yi moom, xaaral ba kaa bi jeex rek, après nga wàcc jooy. Wuy ma, naanal ndox nga wax ba pare.
Maay Besti.
Après nga wàcc jooy.
Dama fàq te bu ma génnee dootuñ ma gisati, mën naa dem ci ñu maye ma keneen maye ma, dinaa sëy waa ji daal kut ko kut. Loolu laa wax. Sama nijaay bi daan may woo, daan may teg sama yaay, teg sama tante boobu ak sama beneen tante. Ne il faut ngeen wax ko dëgg, parce que instant bi elle est majeure et vaccinée.
Te doon na nit koo xam te ni dafa gëm Yàlla, loo leen ko wax dina ko dégg. Wax leen ko dëgg bi moo gën ngeen ko yéen a koy gën a ray. Man ma foog ni sama tante bi sax mooy jël parole. Sama yaay jël parole. Ne ma waa sa papa, genre ki mu waxoon ko mooy sama papa. Mu ne kooku moo ko waxoon pour mu promettre ko daal, ne ko kii àdduna bu mu yàgg ba nga wax ko man juruma ko. Parce que nee na bi mu nekkee jeune, moo ko dañoo nekkoon moo ko sama papa ay copain bi. Nee na bi mu ëmbee, mu ne ko carrément du ma jël, nekkuma fi naan damay jël samay responsabilité parce que kilifa laa ak ni ma mel ci dëkk bi. Yor naa samay jabar, yor samay doom, duma fi nekk ñu naan diw moo ëmbal fee. Nee na daal di dem, boobu la ko gëj a gis, boobu la ko gëj a dégg. Nee na yàggantewul dara, sama papa bi ma yar man. Nee na ñoom ñaar ñu gisante. Nee na ñoom ñaar bi ñuy takkante, man 6 mois laa am. Nee na seen génn sax yàggul ñoom ñaar. Nee na mu takk ko. Wax fa dëgg Yàlla, depuis ba ma nekkee xale kooku laa xam te wat matale na booru papaam ba mu mat. Wax fa dëgg Yàlla, manqué wu ma dara may bis.
Ndeysaan.
Léegi mu promettre ko ne ko àdduna du yàgg ba nga wax diw que ni man duma papaam. Avant muy après si la génn àdduna, ndax maa ngi la doon wax naan sama papa ma nekku fi, dafa génn àdduna.
Waaw, c'est vrai.
Léegi nee na mu bàyyi noonu. En plus nee na bëggul woon trop, bëgguma woon traumatiser wala mu ma koy wax muy changer dara ci sama vie, te musul xalaat que ni ma man dinaa dox bay tasanteeg doomu kooku da sama doomu papa bay bëgganteeg moom naan bay takkanteeg moom. Musul ko xalaat mu ne.
Dëggit.
Léegi man ko waaw, man ko léegi lu tax ngeen nëbbu ma ko? Gis nga ba ma dikkee présenté leen ko, bala ma ko foofu dina métti de, waaye foofu lay gën a seddee.
C'est vrai.
Ndax j'étais à deux doigts, j'étais à deux doigts ma dem jox ko sama bopp pour ngeen may ma ko. Imagine toi tey jii ma joxoon ko sama bopp, dara fekk ma ci wala ma ëmb ci, lan la ñuy wax? Doom magam la ëmb. Damay bis man dama doon nit koo xam ne dama tactile, dama tactile. Moom tamit dafa nekkoon nit ku tactile. Aw ma ci yaramam, aw ma fi woon sens interdit. Dama daan kaf di làmb yenn yaa yenn partie mi. Imagine toi damay toog naan man kon ki ma daan flirter sama mag la, ki ma daan defanteeg nii sama mag la.
Oh, Ida, merci Mage.
Maay bés maa ngi mel ne ku dof, dafa mel ne dañ ma naawtal, xaw ma sax nu may def. Génn naa suñ kër gaa, sama yaay mënu ma ko mere parce que tamit d'une côté elle a raison, dama koy comprendre foofu.
Ñu dem 3 millions, mais bébé, bravo.
Parce que nit koo xamante ni gisoo ko, déggoo ko.
Waa ma chérie. Waa ji anamu moom?
Ah.
Sa frère bi.
Bi ma waxee loolu, moom laa njëkk a dem waxanteeg moom, mais moom gëmu ko. Mu ne ma loolu mënul nekk, sama papa du def yooyu, sama papa doom jum am assumé ne la, doom jum nii diine la. Man ko man nee nañ maa yow ñoo bokk benn papa. Man boobu laa ko gëj a dégg ba bi sax xaw ma sax si lu mu nekk. Téléphone na doon koy woo mu fay. May bés si ah parents yi ñi ngi yàq àdduna, seen àdduna doom yi. Ngir Yàlla, ku ci amati doom, ngir Yàlla dee ko assumé.
Mais kon sa yaay lan la def? Daa trompé sa papa?
Non.
Da koo ëmbal?
Man maay sama taawu yaay, man maa jiitu.
Ah ok, de papaay kële daal dafa ëmbaloon sa yaay avant muy sëy.
Man bi ma Daal di dem ne ko man kilifa laa, waaw, man kilifa laa, duma fi nekk ñu naan diw moo ëmbal feenee. Daal di dem, jëlul ay responsabilité.
Xoolal ma lii, xoolal ma lii rek.
Léegi ci la tasanteeg sama papa man bi ma yar, man bi may xàmmee fekk naa mook sama papa boobu di sëy, damay naan mooy sama papa may bisi.
Dëgg la, mais et bien sûr, surtout que le moom promettre ko ba pare que le téye la comme si moom moo la jur ci géñoom. Loolu c'est très bien.
Voilà. Manqué wu ma dara, musuma manqué
Ndeysaan.
dara, wax fa dëgg Yàlla. Yor na ma ni ma war a yoree. Ba bi may am 13 ans li ma la sama yaay soog maa jël jox ma sama tante bi, ndax moom dafa mënul am doom. Ne ma demal nga koy jàppale ci ménage am ak yooyu noonu, nga continuer waale sa jàng foofu.
Ndeysaan.
Am naa ñaari rakk, ñaari rakk yi ma foogoon ni ñoo bokk ndey ak baay, yaay rek laa bokk ak.
Ndeysaan.
Loolu de may bés ci moo may bëgg a rey depuis 2 fan yi, xaw ma fu ma nekk, xaw ma lu may def, xaw ma lu may wax. Maa ngi nii daal dénk sama bopp Yàlla.
Léegi est-ce que gis nga kiñ lay naan sa papa la?
May bés aw ma envie sax gis ko.
Ndeysaan.
May bés kooku bëgguma ko sax gis, fu mu jaar bëgguma fa jaar, lu mu wax bëgguma ko wax, bëgguma ko sax reconnaître. Man kee mooy sama papa.
Ndeysaan.
Wax daa ko ci kaw.
Daf ma bañoon ndax lan? Di sàmm deram.
Dëgg la.
Bu bugguma man.
Dëgg la.
Noonu laa koy ëlbati ko bañ ko ba mu xam ne man bañ naa ko.
Dëgg la, je suis parfaitement d'accord avec toi. Su ma nekkoon sa place, je ferais pareil.
Deret bi moom mënuma ko raxas. Waaw, deret bi moom mënuma ko raxas, waaye du sama papa man.
Dëgg la, sa géniteur la rek parce que Mën ni yow moo la créé, waaye on va dire voilà, foofu rek la yem, parce que munoo daw say responsabilité ba nga ma ba jour ba nga ëmbalee sama yaay ba bañ ma, keroog laa pare ci yow.
Je suis d'accord nag.
Ba nga ma bañee mënumaa toll nii ba pare, après ngay bëgg a ñëw doo papa. Papa moom doo ko dégg xarit, da koy tàllalal rek. Boo amee sama jaar sa tur sax nga daw ba dem. Papa moom doo ko dégg ci kaw suuf parce que doo papa bañ lay wooye papa. Ña nga jur ñooñu na nga assumé, ña nga assumé ñooñu nañ la wax, nañ la wooye papa. Waaye man mi nga xam da ngaa ëmbal sama yaay ba pare jiitu say xottu gunge seet moom xarit, doxal rek foy kala fii nii.
Loolu la.
Yaay bi la ki la yar, kooku mooy sa yaay. Si ki la yar mooy sa yaay. Ki la yar mooy sa yaay de, ki la yar aussi mooy sa papa.
Sama yaay nag sukk na, sama yaay sukk na di ba baalu àq.
Parce que yar doom jàmbur dafa métti de. Ba pare kii gàcce ngaalaama papa yeeg yaay yuy def yooyu. Sa jëkkër andil la doom, doomu jàmbur boo xam ne ca biti la ko amee, nga ñëw téye yow mii en tant que ba pare téye ko nu mu waree. Yow ngàcce ngaalaama. Góor goo xam ne aussi dangaa sëy ak jigéen boo xam ne dañ koo ëmbal, nga téye xale boobu comme si yow yaa ko jur. Ngàcce ngaalaama ci yéen. Man loolu bu ma ko gisee damay kontaan ci ki ko def, wóor na Yàlla, parce que c'est pas évident. Doomu jàmbur, surtout yar doomu jàmbur, ak a métti, ak a métti. Doo xam nooy comporté woo ak moom, doo xam nooy ba xam boo ko dëjee Yàlla bu mu xale bi xam ne yow juróo ko. Boo ko nee lii wala lële, mu ne la doo sama papa wala doo sama yaay. Dafa métti de, yar doomu jàmbur ak a métti, dafa métti.
Vraiment te
Moo tax yéen moom gàcce ngaalaama.
Nee na sama yaay nee na man daf maa yéex a déclaré, daf maa yéex a déclaré. Nee na ñoom ci bi ñuy génn ñoom ñaar, moom sama papa bi ma yar, ci bi ñuy génn la ne ko carrément def ci sama tur. Moo tax musuma am ay doute.
Xoolal lii, billaay, heureusement ba Yàlla wàccee na fi góor yu mat kilifa, góor yu mat kilifa. Kilifaa ngi nii. Kilifa du alal, kilifa gu du daraja, du place, du parce que tu es haut placé. Kilifa ci jëfin la. Nga jëf dara rek nit ñi naw la, def la kilifa. Si ci jëfin la, ci jëfin la de. Xoolal kii jurul juraanul, kii musul naanee ndox sax ne kii ko yar nii du papaam, tellement que daf ko def comme papaam. Gor yaa ngi gore ba léegi.
Man ko gënoon a bëgg sax ko doom yi mu jur ci gañoom.
Ndeysaan.
Mais man nag xaw ma lu may def nii parce que déjà du ma ni copain sax, waaye sama mag boobu, kon sama mag boobu ma bëggoon a takk, kon sax laay wax, ndax du copain, sama mag la.
Yàlla leen Yàlla Xoolal ma.
Déggatuma ko 2 fan ak nii. Bi ma ko waxee loolu ba léegi, maa bis xaw ma fu mu nekk. Woo naa rakk ji, mu ne ma ñoom tamit ñu ngi koy wër, ñibbisiwul kër ga.
Ndeysaan.
Maa ngi koy woo, du ma ko jël, du ma jël, du sax sonné. Déjà maa ngi tiit parce que maa ngi naan est-ce que defuma gaaf, lu tax may dem.
Ndeysaan.
Ko man, waaye il faut ma jox ko loo xamante ni mën naa kaa teg ci loxoom, ko wan ko ni carrément sëy bi au final du mën nekk.
Ndeysaan. Massa.
Man daal maa ngi nii teg sama.
Waaw ma chérie, sa cas bi grave na trop.
Assumer doom yi, nañ leen assumer seen doom yi.
Surtout, surtout, parce que yii lay andi. Leer na ma ne Sénégal am na ñoo xam ne ñu ngi sëy seen frère wala seen, waaw, seen mbokk daal te yëguñu ko, parce que yii responsabilité yi góor ñi di daw mooy andi yi nga ëmbal ba jigéen ba pare bañ ko dem fonder sa famille fële, sa propre doom boobu bi nga am ci sëy bi ñëw sëy ak sa doom bi nga xam ne moom nga ëmbal yaayam, ñu sëy ñoom ñaar léegi. Wala comme xale yi léegi dañoo xewal tëddante, waa tëddante bi daal dafa xew léegi. Léegi yow nga tëddanteeg sa copain bi, jàpp ne moo lay takk, buñ demee ba takk gi war a am, wala sa copain bi ëmbal la, fekk sa frère la, sa papa ëmbal la, nga foog ne copain la, nekk te sa propre papa la. Waaw, nga ëmb sa doom, ëmb sa rakk en même temps. Xam nga ne yooyu c'est critique na ko, c'est critique de. Yooyu fi xew parce que responsabilité yi comme góor ñi kay duñ leen exiger. Loi bi dafa waroon def par force, góor bu fi ëmbal jigéen, par force nga assumer ko, sinon ñu tëj la kaso. Buñ ko inscrire woon ci loi bi, kon heure bi góor ñi réglé nañ bu yàgg. Lii dafa yomb. Bu ñu defee, bu xale bi juddoo, waxuma nag ñu jiiñ ko parce que am na jigéen yuy jiiñaate, am na jigéen yoo xam ne Samba da leen di ëmbal, ñu dem jiiñ ko yoro. Waxuma ñooñu.
Mais dama ne loi bi bu defoon loolu, bu xale bi juddoo ñu def test ADN, buñ la nee yaa moom doom ji, am nga ci xàpptaat wala benn lex, nga téye doom, nga reconnaître ko par force doole mbaam, sinon ñu tëj la ci kaso bi. Xam nga ne ñëpp dinañ kon yii dina fi wàññeeku baa mu dañ fi pour de bon. Ay góor ñi ñu bàyyi leen nii rek, ñu mel ni xar yu amul buum rek di dox nii ci dëkk bi di ëmbalaate nii rek gratuitement. Ah waa kon yees xale jigéen ñi ah. Ma ne ko mu ngi noonu. En tout cas ma chérie, courage lañ lay wax yow. Tamit sa frère bi yàlla na, je sais pas où il est moom tamit, je pense qu'il est vraiment perturbé parce que lii c'est perturbant.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla andiwaat, xaw ma fu mu nekk. Frère, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, waxal ak sa sœur bi. Yéen vous n'êtes pas coupable. Seen waajur yi, yow it sa yaay waroon na la wax dëgg bi. Xale bu fekkee doo du nañ koy papa ji juru ko wala yaay ji du yaayam, wax leen ko ko. Bu màggee mën a comprendre, wax leen ko ko. Parce que yii gis nga da nga koy yëg nii, mooy yii mu wàcc sa kaw nii, nga mel ni ku yenu àdduna di daw ak moom, di daw ak moom, dafa métti. Wax leen dëgg bi, tàmm leen di wax xale yi dëgg bi. Sénégal nëpp nëppal, lu jara nëpp nëppal ñu nëpp nëppal, lu jarul nëpp nëppal ñu nëpp nëppal. Ñoom daal nëpp nëppal gi ci boppam la ñuy def ba loraale la, lor la, lor seen bopp. Dafa am yoo xam ne mun nga ko bàyyi mu sedd, mais dafa am yoo xam ne bu jotee wax, wax leen. Tubaab bi foofu lañ ñu tane. Tubaab bu la adopté da lay wax carrément, wala kii bu dul sa papa da boo xamee xàmmee commencé bañ nañ ko ba dañ lay yóbbu si psychologue. Ba psychologue bi ne kii mun ngeen ko wax dëgg bi, ñu taaj la wala yóbbu la si psychologue xale yi, ñu dem foofu wax la, mais dëgg gi moom da nga koy xam. Ay ñun moom nëbb rek, nëbb nëbb, lu ñor ñu nëbb, lu ñorul ñu nëbb, ba mu ñëw daanu suñu kaw nii nag andi kaa yu rëy yi. Kii bu ko copain bi de gis nga daa naroo dem tëdd ak copain bi de, bu tëddoon ak moom fekk mu jël ci ëmb nag, fekk frère am la, sa propre frère bi nga bokkal benn baay mu ëmbal la. Yooyu fi naroon am di yooyu ngeen fi naroon créer. Cela veut dire bu leen menacé wul woon du ngeen ko taaj tee sante wax ko dëgg bi, mu xam ne kii ndekete munul sëy ak moom en effet, parce que propre frère am la, ñoo bokk benn baay. Du ngeen ne du ngeen bàyyi nëpp nëppal yi, wax dëgg bi. Ay ca rek na neex. En tout cas courage ma chérie, dégg nga. Merci si retour bi ñu àndil. Voilà, yal na la Yàlla jàppale. Massa nopp sa frère ah wala nopp sa sœur. Waajur yi rek ñoo ñuy tooñ bi lay. Allo.
Et puis nga am jaboot, waaw, looy ànd ak kii doxantu yooyu, mu ne xale bi ñàkk fayda, kii ñàkk fayda, xale bi lu ne la koy def loo. May ba si teguñ ci ay quelques jours rek mu daal ne day def benn affaire mixi, daf doon mixi nag. Benn maara woo jëkkër ji ne ko ñam bi sa jabar toogu bu leen ci lekk, yow ak sa ñaareel. Oui, damay may ma damay wax téléphone téléphone, yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi mu ne ko ñam bi sa jabar toogu bu leen ci lekk, yow ak sa ñaareel. Ah, kum jox nga ne suur nga, kum jox mu ne nga ne suur nga. Léegi nag ci suba gi rek mu fóot samay darab yu baax nag, mu fi ñëw am ay darab yu baax, macha Allah, ay darab yi x kër yi am classe. Fóot ba mu njëkk ma daal di weer mu yow daal ma dem yéeg ci kaw ne xaar ma defaral sama goro bi néeg bi, ma ñëw fekk
ngeen gis ngeen TikTok bi nu mu laawee, seen tapotage yi dafa lan. TikTok bi bu jékki-jékkee tëb rek mooy loolu, ngeen ñëw YouTube parce que nekku leen di tapoter. Xoolal ñaata nit ngeen fi, presque 10 000 personnes tang tapotage yi, xoolal bañ commencé ba léegi.
Yaa ngi dégg may
gis nga kii bi ni muy ralentir te taf taf ngeen mu tëb ngeen ñëw YouTube. Waa ma chérie, léegi ñëwal ci cas bi, bàyyi détails yi.
Xoolal mu daal ma daal di weer samay darab, mu ñëw xotti darab yi.
Waaw.
Waxuma ci darab yi dara de. Ñu doxal ay quelque temps rek mu amul man problème. Gis nga may bés maa fay fayu bu saf boo xam ne.
Waaw.
Du ma ne nag lii laa ko def ndax day setaan TikTok.
Waaw.
Te ñoom ñëppay seetaan, mais dama ko def loo xam ne dama koo def ba pare te ne pat may bés léegi waxtuma ko, léegi jëfatuma ko, defal naa def ma jëf fayu fayu bu saf saap boo xam ne toog jàpp sama ñaambur, ñii naan fa lii lii, ku ne daal naan ku def lii, ku def lii, ma ne pat ndax daf koo def te ne pat, ma def ko ma itam te ne pat.
Ok, léegi luy kaa bi xarit, kaa bi, kaa bi.
Léegi nag après nag ku góor ki ne waaw, léegi nag bu ñu jékkee rek mu jékki-jékki di rombanteeg ñun di wuy naan su ma man ak sama njëkk bi suñu àndee nekk ci jaamu mu mer, mu mer, suñu xuloowee mu kontaan. Léegi nag te yow doo comprendre daal nan nga war a doxee et tout, moo tax na ma ni xaaral ma woo la yow laaj la sa xalaat. Parce que nag boo nekkee xam nga dañ na bandi booyee baayam.
Maa la wax lu mel ni wooyu bandey baayam contraire.
Ku ma jëf jëf te na ku ma jëf te nekk ci suuf, ma def la li ma lay def te ne pat jàpp sama Maay bés Xoolal dara, xoolal dara bu mu jënd bu bees tàq wala verre bu mu jënd bu bees tàq teg ci waañ bi, ma rocci ko denc.
Dëgg la, li nga def noonu la. Contraire.
Lu ma def nag muy lu mu def muy bëgg a rey boppam, du ma ko wax.
C'est bien.
Su laajtee ma ne ko xawma, sama yoon nekku ci loolu. Léegi nag day bëgg bu toogee ñu débat ci ay wàllu problème mu jàmbur wala problème mu jëkkër.
Xamoon naa lu tax ma wàccee woon ko. Je comprends lan moo taxoon ma wàccee Collé. Maa ngi doogoy comprendre lan moo tax Collé ma wàccee ko sànq. Collé bu ma woowaat, tant que amoo beneen cas bu ma woowaat, yaa sa wujju jéggal nañ leen seen problème parce que am xorom. Allo? Xulloo sax dafay saf. Xulloo da ngay déglu xulloo sax, xulloo bi neex. Waaw, kii bu waxee jox kii, waaye yàgg sa wujj seen xulloo dafa xaw a ñàkk sel tuuti. Waaw, seen xulloo moom ñàkk na xorom torop. Juboo leen mais tabu leen ñu fat façon xulloo yu ñàkk xorom yi. Pour xulloo day saf neex. Waaw, nga déglu kii, dégluwaat kële, affaire yi neex. Waaye xulloo ñàkk xorom yi, juboo leen, bu leen sonal. Yéen moom seen xulloo waru leen xulloo parce que pourquoi? Allo?
Allo.